وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سار مولد من في البار
FONCAB TV, télé Xaadimu Rasul.
And I am with the youth community of FONCAB. So we came here to do community service, to help the community and things like that. So I want you to say your name and how do you feel?
And my name is Carlos Benitez. I feel every morning I feel bad, but then when I come over here and I have my little coffee and I have this and that, the day starts to progress to be good. No matter what the problem that I have mentally or problems that comes along, this little play, it does mean a lot to me because it helped me to go through the day.
Helps you go to the next one. So in seeing the youth actually helping and working instead of just not being helpful and doing, because youth these days, they're mostly on their phones, Snapchat. How do you feel about a youth of a group coming and helping?
Well, the youth should be getting more involved. There's a lot of youth outside that they are getting involved in bad things. The jails are full of young people, and they don't have no values to have a family or to look for better future. But a community or a program like yours, where you're involved in community service, they can see one-on-one how the people struggle. So they learn from that and get better, do better things.
That's a good thing. Maybe everybody ought to get involved with the community. But we got hard-headed kids nowadays, so therefore, our generation is kind of like screwed up and everything. But other than that, it's good to see young adults being involved in the community as leaders.
So first, I want to start by thanking you for allowing us to come, because I know it's hard outside help. Not many people actually want to help. They just want to act like they're helping.
Right.
So I just want to ask you a few questions. And how do you feel about youth, people my age, coming and giving back to your community?
I think that is such a blessing because then they can see that it's people less fortunate than we are. Sometimes we think that we don't have something, but when you come and see other people that have less than you, it makes you appreciate what you have.
So what would you say to youth and kids my age that are wasting their minds and their time on their phone, social media, where they could actually be doing something more helpful to help the community?
I think they need to come out and actually see the people that are in poverty and people that have health problems. A lot of people that we serve here have mental issues. Some of them just down on their luck. And so when they come and see us working and trying to help the people get their dignity back, that's our main goal, is to try to help people get their dignity back.
So what's one thing that you guys do? I see you guys have the clothes going on and the food. So how does that kind of work?
It works well because a lot of these people don't get a meal, a full meal. And so that's what we try to give them, a full balanced meal. As you can see, our plates are very healthy plates and healthy food for them because a lot of them don't get meals through the week. A lot of people feed on the weekend. A lot of people, churches, they make them, they have to go and sit through a sermon to get something. Here, we just want to feed them and let them know that they're welcome and that they deserve to be treated like they're human beings.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Hajjaj Job. Here I have Ma Anta Chun, Bambi, and I have Mustafa, I have Mumar, I have Abib, Ibukoli, and Sid Mudu.
We are part of the youth here in Dallas, Texas, FONCAB, a part of the Dallas chapter, I guess you could say. But today we just kind of want to have a discussion about how our Murid or Talib upbringing overall has helped us or shaped us to be the people that we are today. So I kind of want to start off with you guys. For example, with Ibu Koli, I'll start with you. I know you came from Senegal, Gambia or Senegal? Senegal, Gambia, same thing. So I know you went to Dara there and everything. Like everything that you were taught there, how has that shaped you to become the person that you are in terms of like how you are at work, school, and so forth?
Okay, as a Taliban, I came from the directly, basically directly to America because I was going to school when I was in Gambia up to 8th grade, and then I cut off my school, go to the Dara. I spent there 5 years in Jurbel. Yeah, and then I came back from the Dara straight to America. It was very weird kind of experience because from the Dara directly to America. And then, I mean, I have a kind of lifestyle, way of thinking that was very different from everybody else, that was in the school that I'm going to. So I come to America and I didn't finish my high school. It was struggle, so I get my GED and I just recently started going to college. Yeah, and yeah, I can see that the way, I don't know, the way I was raised, I mean, the way I was raised, it's different from every other college student, and then professors can notice that too. So, yeah, I can say that, yeah, and then that has helped me, to be able to stay grounded, and then we have this data here, people here that are really helping us, like reminding us of who we are as a Murid, as a Talib Serigne Touba. Yeah, and then that has reflected in the way me and my classmates interact and the professors. And yeah, it has helped us really.
Thank you so much. That's wonderful. I definitely, absolutely. And what about for you, Manta? I know you also came from Senegal as well. How has that, like, I guess the Murid identity you have helped shape you as you are today?
Thank you, Haja. Asalaamaaleykum. So man maa ngi jógee Sénégal bu yàggul. Ça fait que am na dem naa si beneen dëkk, après ma ñëw fii. Te bu ma ñëwee fii tam gisoon naa ne affaire yi dafa différent woon bu baax, parce que comme fii seen culture ak ñun nu ñu yaree, mais loolu jàppale nañu comme école ak si liggéey yi ba ñu respecté ñëpp, te respect boobu tamit moo tax nit yi jox ñu même respect bi. Donc bu ñu gisee comme parce que ñu bëri ñëw mën nañ ñëw fii après changer, wala comme ñu gis ne fii comme seen mode de vie noonu la ñu war a doxalee, mais heureusement ba Yàlla jàppale nañu ak suñu parents yi nu ñu yaree ak yooyu ba ñu bañ a topp kenn wala bañ a changer si jikko. Donc loolu moo tax tamit fii ñu respecté ñu, te loolu moo ñu jàppale ba ñu avancé si suñu jàng, si liggéey ak yépp. Donc voilà.
MashaAllah. Thank you so much. Definitely, absolutely. And Sinmudu, you as well. I know you went to Dara in Senegal. Like, what have you learned there that has helped you in terms of excelling in school and so forth, and even at the workforce?
Bismillahi rahmaani rahim. Wanshur alayya barakaati duna dur wali si waaye ku fa kulla maay dur. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum.
I guess so.
Maa ngi ziyaar ñëpp. Xam naa ne dina jafe lool mu wax nag ndax dama waaye ñi ngi sant bu baax. Bañ jógee Sénégal ak léegi daanaka def na 3 ans
Yeah.
ñu tàggat suñu si taalibe xamante ni si boo ko amee rek daanaka foo mënti dem si àdduna bi moom daanaka respect bi moom da nga koy am, day réciproque.
Dëgg la.
Ndax dara rek laa si joxe comme misaal, comme bi ma nekkee high school fii nii, sama prof history daf ma wax ni yow de ni nga mel nii, bu ñu amoon 10 yu mel nii aussi classe bi moom jàng bi dana baax trop.
Yeah.
Loolu ma jàngate si lu bari, ma xam ni kon genre taalibe moom maanaam lu si nit am rek doyul, ndax dëkk bi maanaam ni mu mën a soppee nit dafa gaaw lool daal. Waaw, ndegam mën naa soppi mag, waxatuma la xale. Waaw, waaye daal moom luñ ci gën a góorgóorlu rek moom mu gën ñoo jariñ, ndax fii yaa ngi koy am maanaam respect moom dafa nekk loo xamante ni si mooy base bi daal. Nit ku la gis boo xamee ni am nga respect rek maanaam da lay teg foofu foo xamante ni si yow sax àggoo fa. Waaw, waaye daal loolu laa ko mën expliquer daal moom.
Respect lu am solo la daal. Te taalibe moom fi yeeg moom yaa ngi koy gën a góorgóorlu rek, moom Yàlla dina la si dimbali bu baax.
Thank you. MashaAllah. That's wonderful. Okay. Thank you guys for those wonderful words. That's really, I learned a lot actually, from hearing you guys and insight on that. So for example, yo, Mumar as well. I know your parents, your mom, dad's Murid as well, right? Yeah. And so how is that, like what you've learned from them, how the etiquettes and everything that you've learned, how has that helped you become the person that you are?
Assalamu alaikum. I think overall the like my parents being Murids, like it like impacted me like greatly by them like putting like great influence on me, like pushing me to strive for big goals. For example, like in high school, they pushed me to aspire for like medical school and stuff like that, like or for like medical programs and stuff like that. For example, like I used to do a shadowing thing in high school where I would go to the hospital and I had to actually apply for that.
Mm-hmm.
So my mom kind of pushed me for that. She was helping me with the application for that. So, and considering they both came from Senegal, like when they were like in their like 20s to here, so they had to like obviously go through many struggles, but they put me in a position where I should be able to achieve my goals in a like simpler way than them.
Mm-hmm. Wait, right.
So that's pretty much all I have to say.
Yeah. MashaAllah, yeah. I know. Shout out to the parents, of course, for helping us become the person that we are, like we know what they've gone through overall, and us just being blessed enough to learn from them and make sure that we're able to replicate whatever it is that they taught us is definitely a blessing. You, Mustafa, I know he's my brother, by the way, but our upbringing, of course, our parents always made sure that we practiced Islam and understood the true definition of being a Taliban. And so for you, for example, I know how, like the respect that you've learned or respect that you've learned overall from being a Taliban, how has that helped you at school and even at work? Like, are you different from others because of the way our parents raised us?
Assalamu alaikum. Well, yeah, it's helped a lot because wherever I go, it's work or school, I'm always a kind person. That's what people always say to me. I can get along with anyone, don't cause trouble. Just be patient with people and carry good manners, good attitude. And no matter where you go, people will respect you.
That's very true. MashaAllah. And then I know you just graduated, Abib. And then did you also go to Dara yourself too?
For me,
Oh yeah, hold on.
for me, I didn't go to Dara as they did. Like I went to the neighborhood Dara, like in the neighborhood that you go to like after school, cause like I was going to school in Gambia too.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So, but like that Dara too did something to me. Like it will invest a level of like, how can I say this? It will invest something in you. Like when you come here, you will notice the difference.
Mm-hmm.
I mean, like discipline and everything. Like once you come over here, you will see that like you will be the first person to do what the professor asks you to do, and they will see that in you too. Like, they will see that in you whatever you do. So I mean, it's not like we had different daughters because like I didn't went to theirs. I mean, it was just in the neighborhood, but it's all like the level of like, yeah, it's what you learn that helps you.
Right. It's what you learn. Right.
Yeah.
MashaAllah. That's wonderful. Thank you. All right. Bambi. I know you're trying to hide, but I know you're also taking like dual credit classes. So you're actually interacting with the professors, right? So what you've learned at home and so forth, how has that helped you in school?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ajibambi Samb. And like she said, I'm also taking high school and college classes together. And maanaam samay waajur nekk si yoonu murit bi daa nekk lu ma jàppale bu baax, parce que di màgg di gis sama papa mu nekk di fréquenter ay sëriñ, genre di dem di def ay émission, et like shows you that yow mën nga nekk Amérique mais doo américain, te bul fàtte mukk fi nga jóge. So sama classes yi, some classes I have with TTC professors and college students and high school students. Mais most of the times college students yi dañuy ñëw ne ma, "Yow, you blend in more with the college people because you're not like the other kids, how they're disrespectful, cursing and genre." Daa nekk loo xamante ne bi ma ko waxee après musuma see xalaat, mais nekk Amérique tamit du tax ba nga fàtte fi nga jóge or Nga topp, nga gis sa xarit yi di def dara tamit, nga topp ko. So like she said, just di sant waajur yi bu baax.
I just want to kind of touch on FONCAB in general, what it's done for us. So overall, FONCAB has definitely allowed us to replicate whatever it is that we've been taught from a very young age, such as being a Taliban and the basically the principles of being a Taliban. I see that when I interact with people as far as like the volunteer work we've done. So for example, today we just wrapped up a little, I guess you could say, little drive we did by collecting clothes from people in the community and allowing us to give it to the homeless people there at the masjid. And then some of the previous activities we've done also is we participated in something called Habitat for Humanity, where we were able to build homes for the less fortunate people. And that was very, very refreshing because during that particular project, we happened to interact with people from different faiths. So we had people from the Christian background, the Jewish background, Buddhist and so forth. And we kind of told them what we represent, which also allowed like conversations to form, knowing that we all have a common goal, but for the most part, it allowed us to kind of distinguish ourselves from others, like the etiquettes we've been taught and so forth. So I noticed like a difference there. We've also done a spring cleanup where basically we collected trash and pick up litter basically in Mansfield, I believe it was, correct? Yeah, it was Mansfield, yeah. Yeah, and then we did that. So that itself kind of reminds me of what I see happening in Touba, for example. You'll see like the Baye Fall and people from all across life basically coming and collecting trash to like keep the streets clean and so forth. Because kind of reminded me of that. We also started a mentorship program. We had Tonto Mamadou actually kind of start for us, mashallah, where it's basically going to allow kids to have mentors who can guide them in terms of whatever career path they choose to follow.
So FONCAB bi lu ñu defal moom bëri na, macha Allah. Comme fu mu nekk nii, ñun ñëpp ñu ngi dimbale homeless yi. Fu mu nekk nii, am ku nekk mu ngi jàng, comme man am naa waaye mun na am suma morom lu ma am aw ma ko. Tey rek am na fu ñu demoon si benn homeless shelter boo xam ne dañ doon may ay yére yoo xam ne ñun suñu bopp noo koon sol te ñeneen ñi amuñ ko daal. So loolu rek mu ngi lay jàngal ne da nga war a be grateful. Xam nga lu bari loo xam ne ñun mun nañ koo am waaye ñeneen ñi amuñ ko. Te yeah, te am loolu rek nekkul boobu noonu mooy the latest luñ def. Am demoon neen fenn foo xam ne dañ doon dimbale gars yi ñuy tabax ay kër. Comme ñun fii ku nekk am nga kër booy dem fo soo ñibbee, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi fanaan ci biti ak yooyu noonu yëpp. So loolu yëpp daal dalay daf ñoo jàngal lu bari daal. Mu ñoo jàngal àdduna, mu ñoo jàngal lu bari daal, yeah.
Asalaamaaleykum. Leneen la laa si bëgg a dolli mooy maanaam su passé maanaam FONCAB sax, maanaam taxutoon FONCAB ñu xale yii nii yëpp duñ fi toog xamante, parce que ñu bari Sëñ Tuubaa kese moo tax ñu xamante, because su fekkoon maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa kese moo tax ñu xamante, parce que bari na ñu nekk si dëkk bi fii nii ñi nga xamante ne ay Sénégalais leen wante xamante woon ak ñun, wala am na yeneen community nga xamante ne seen youth si duñ dee xamante du because amuñ dara lu nga xamante ne they have it in common. Ñun nii nag as taalibe Sëñ Tuubaa, maanaam FONCAB jàppale nañ ñu ba nga xamante ne FONCAB youth bi tax na ba nga xamante ne ñun maanaam xamante neen di jàppalante, ku si nekk mu nga call sa morom xale, xam nga lu mu ci doon. Ba pare tamit, waaw, ci loolu passé tamit, si maanaam ñi ngi am ay yeneen plan si kanam, incha Allah, in the future. Waaw, dinañ si gën a waxtaan ak maanaam suñ jëwriñ bi, sëñ Moustapha Diop, moom dina si gën a jàppale maanaam si lu demee ni maanaam jàng xam-xam, parce que fii nii maanaam adduna bi dafa changé léegi, maanaam parce que su fekkee ne nga nekk ndaw, xam nga bu njëkk nga nekk ndaw, parce que internet bi nekkul fii, xam nga sa diine kenn du ko yëngal, wante léegi adduna moo garaaw garaaw boo xamante ne xale yaa ngi bàyyi seen diine yi, nit ñaa ngi ay xale yu nga xamante ne dañ dee génn high school rek daal di dem college, the next thing they're not a Muslim anymore. So léegi lu gën a important mooy maanaam Sëñ Tuubaa dafa bàyyi lu nekk, maanaam Sëñ Tuubaa lépp lu ñu defal, maanaam balaa nga koy xam yow nga dem nga interact ak ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ taalibe Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa amul lu ñu defal. Tere tasawut su xaar ay naxju lépp lañ Sëñ Tuubaa laaj teggi ne àdduna nu dundalee, nooy interacté sa morom jullit, yow sa jullit ak jullit, ku nekk ak jullit. Kon yow as a college student boo xamante ne naka nga interact ak sa morom koo xam ne college student nekkul jullit, lépp Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. So léegi lu important lu nga xamante ne waaw suñ moom loo xamante ne maanaam mooy comme ni translate kër Sëñ Tuubaa yi, maanaam gën koo daf ko gën ko maanaam daf ko mën a gën a nekk formal daal, translate kër Sëñ Tuubaa yi mel ni Tasawudu Sixaar, yeneen ni Nahju Misaal ginnaaw ñu mën si jàng, maanaam parce que lu am njëriñ la trop. Waaw, jërëjëf.
Waaw, man moom soxna Adja, man damaa jàpp ne fi mu ne dañoo war a santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Ndax lu mel ne fondation Cheikh Ahmadou Bamba maanaam bari na njëriñ, bari njëriñ boo xamante ne si maanaam mbokk taalibe yi maanaam ñoo mën a xam maanaam ni mu bari njëriñ daal. Ndax state boo dem rek maanaam mi ngi fay doxal liggéey boo xamante ni si majorité state bi ñi ngi ciy jariñu. Ndax dama ciy jël benn rek comme exemple, muy Adiyatu Rahma. Ndax doon na loo xamante ni si day jàppale ñi nga xamante ni si maanaam bu suñ borom dogalee nit faatu fi ñu war laa delloo, maanaam temps bi muy jël pour ñu dajale la xaalis bi nga xamante ni si mooy yóbbu koor bi. Loolu rek maanaam day du ma ni day metti, waaye dana xaw a jafe loolu daal. Waaw, te Adiyatu Rahma ba mu ñëwee ba léegi jaarale ko ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam jariñ na ñi nga xamante ni si suñu borom daa dogal ci ñooñu dimbali leen maanaam ci $70 yi ñuy joxe par année, nga xamante ni si doon la loo xamante ni si maanaam da leen di jàppale si, ndax dajale bi day tax mu gaaw ci, ndax amoon nañ fi jamono boo xamante ni si rek weer boo xamante ni si daanaka ñi ci faatu woon mat na ñett ba ñeent, dajale bi xawoon na métti lool. Waaye ci ndimbalu FONCAB ak Adiyatu Rahma maanaam dem nañ ba maanaam loolu ñu def ko ci diir gu gaaw, te c'est pas évident, ndax fii moom doon na dëkk boo xamante ni si bu sun borom dogalee nga wàcc liggéey, maanaam kenn garanti wu na li moom dana la denc Sénégal. Waaye mbokk jullit yi ñu ko seqal tamit maanaam moom danañ ci def seen képp kàttan daal. Waaye FONCAB moom ak Adiyatu Rahma niñ ko organiser noonu ba maanaam dajale bi gaaw, maanaam ba lépp rek, ndax mbokk yi moom dañuy nekk Sénégal na néew bi ñibbi si affaire yooyu noonu. Waaye fii moom maanaam condition yooyu sax buñ ko xamoon maanaam danañ gën a get involved ci Adiyatu Rahma. Waaw, te xam naa ne fii ak ci kanam moom dana jëm fu sori daal, ndax mbiru Sëñ Tuubaa moo demee noonu, moom ay tànki kanam rek la am, te maanaam bari na branche yoo xamante ni si maanaam lu ci jeunes yi gën a get involved rek mu gën a jëm kanam. Waaw, man noonu laa ko gisee.
Man dama am lu may wax rek maanaam si wàllum FONCAB, because FONCAB su taxutoon ñun ñëpp duñ xamante. Te fii nii maanaam réew mi dafa nekk réew moo xamante ne boo fi ñëwee di nga jël yoon boo su la Yàlla suñu borom dimbalewul, mën nga jël yoon boo xamante ne maanaam ngay xaw a sàggan lool. Te suñu borom jàppale noo jàppale boo xamante ne danga ñëw fekk fi sa ay kilifa, ñu lay teg si yoon boo xamante ne maanaam bu subaa doo ko rëccu. Ndax fii lu dul maanaam lu dul lislaam sax lay wax du dara. Ndax dama si am benn exemple suñ école. Dama ne woon école maanaam ñëw fa ees, ñu may bulli di ma tooñ rek, waaye maanaam dama toog jàpp sama bopp. Waa ji am waaju jóg ne ma: "Secka, la moo tax too jógu la nga xeex?" Mu ne ko: "Waruma, duma xeex." Si ëllëg si Yàlla dogal moom ñu koy bulli. Ma ñëw ne ma bàyyi ko moom bulli ko ba pare, ma ñëw di ko waxtaan. Ma ne ko: "Sëñ bi," ma wax waxtaan moom, ma ne ko: "Bul xeex, bul def dara, toogal nga muñ, léppay jeex." After mu laaj ma: "Secka, what religion are you?" Ma ne ko: "Man Muslim la, but am murid." Mu ne ma: "What's that?" Ma ne ko: "Murid is like it's a part of Islam." Mu ne ma: "Baax na, I wanna be on your religion. Dama bëgg a tuub nekk sa, dama bëgg a tuub nekk sa religion bi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yes." Waaye mu ne ma: "But I have, dama am problème because su ma bëggee toog nekk jullit, suma papa daf may génne kër gi." Ma ne ko: "Xam nga ne def, bàyyil ba nga jeexal école nga tuub." Billaahi wallaahi, am na boo xam ne jour boo xam ne dafa ñëw ba suñ kër, ba suñ bunti kër, mu ñu toog foofu ne ma nu mu tuddaat, "Let's go to your thing," pour ñu dem daayira, pour ñu ñëw fii, ñu ñëw fii nii. Waaye jour boobu Yàlla dafa def ñu cancel lii bi. Après Fara Caam laa ko doon wax sax, wallaahi asim. Mu ne ma: "Su ma jeexalee high school, wallaahi nu mu munti mel dinaa ñëw seen lii bi, ma tuub, ma daan jullit." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Waaw, xam na ne moom Yàlla nañu Yàlla suñu borom jàppale, maanaam jàppale ñu ba kenn ku nekk luy sa mabét si liggéeyal ko Serigne Touba, nga liggéeyal ko ba mu jeex. Xam ne loolu lekk am solo, loolu neen la.
Jërë ngeen jëf ci vidéo bii ngeen doon seetaan. Képp ku ci bëggaat yeneen vidéo, da ngay abonné fii ci FONCAB TV. FONCAB di fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu Nord America bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi nekk fii ci États-Unis ak ca Canada.